Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ak kontaante ñëwaat ci jataay bii di jataayu xam-xam, di ko defee fii ci télé bu mag bii di As-Samadiyya, ànd ceeg mboolem jullit ñi, rawatina murid yi. Di nuyu di ziyaar xalifatul aam di taifatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko te may ko gudd fan ak wér gi yaram, ba naa li nga xam ne am na ko liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu borom may ko kàttan mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Niki noonu ñu ngi nuyu di ziyaar rakkam ju baax ji, di xaritam, di soppeem, di taalibeem, di sëriñ Abdou Samad Bakke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, moom itam gunge gi nga xam ne mi ngi koy gunge magam ju baax ci sëriñ Muntaxa ci liggéeyam bi, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala gudd fan ak wér gi yaram, moom itam ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maam ju tedd ba sunu borom àggale lépp. Ñu am mbégte ak kontaante ñëwaat ci jataay yu am solo yi nga xamante ne nii moom la ñuy faral di def fii ci As-Samadiyya, muy jataay xam-xam. Jataay yi nag di sosu ci jataay yi nga xamante ne nii sëñ Abdou Samad ku ko xam-xam ne li ko ñor mooy wisaare njàngalem Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba fu mën a nekk loolu la fa nekkee. Waaye rawatina nag bu màggalug Tuubaa ñëwee, loolu da koy yokk. Moo tax tey ñu ànd ak ay boroomi xam-xam ngir waxtaane ay tomb yoo xamante ni tomb yu am solo la. Ki ñuy dalal tey ci jataay bi di sëriñ Mourtada Sylla mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon wi, rawatina ci lislaam, ci xam-xamam bu sell, di ko xamante ne nii ku sawar la ci njàngale jàngaleem Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di imaam, di ustaas, di baaxis, di muxaadir, yooyu yëpp mu boole ko. Tey nag moom lañu war a ànd ak moom mu jàngatal ñu thème boo xam ne thème bu am solo la, bokk ci yi nga xamante ne mën nañ ne mooy bokk na ci kenooy yoonu murit, muy al ilmu naafi. Thème boobu tey moom lañu war a waxtaane ak moom. Waaye nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ fay ànd ak mbokkum taalim bu baax muy Sëriñ Fàllu Njing. Ñu bëgg mu lay taayal ñu jataay bi bala ñoo commencé ci ay bayit ab abyaat xasida yu am solo. Bu ko defee ñu soog a tàmbali waxtaan wi. Kon sëñ Fàllu, jox la kàddu gi nga tàmbali incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة تسر صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وتنفعه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. محمد محمد محمد. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باخ داما. حمد وشكر للذي أدام على الذي يعبده إن خاما. محمد يحبنا وخاما بما يسرنا فلن نلام. محمد أنا لنا المراما خدنا له الصلاة والسلام. دعا الذي خاد لنا الإكرام. توجيهنا له ردا أقلاما. من بما يخلد اغتراما ربي علينا وهب الكلام. حسنا كتابا وجه الكرام لحبنا ولا نرى لآما.
Macha Allah, sëñ Fallou, ñaa ngi bi am na solo lool, neex na lool, wax dëgg Yàlla, xol yëpp sedd na. Ñu ngi lay ñaanal ci liggéey bi nga xam ne moom nga di ko liggéeyal Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon xam naa dañuy tàmbali waxtaan wi incha Allah, dalal sëriñ Muntax, sëriñ Mourtada Sylla. Xam naa waxtaan wi nag ci ñetti tomb la ko bëgg a def. Bi ci njëkk mooy dana waxtaanee wàccuwaayu xam-xam ci lislaam, mooy manzilatul ilmi fil islam, wàccuwaayu xam-xam ban wàccuwaay la am ci lislaam. Deuxième tomb bi li muy waxtaanee mooy manzilatul ilmi fi taalimi Cheikhil Xadim, mooy wàccuwaayu xam-xam ci njàngalem Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ak troisième point bi mu war a waxtaanee dawrul muridiya fi nasril ilmi, mooy rôle bi nga xamante ne ni yoonu murid def na ko ngir tasaare xam-xam. Ñetti tomb yi la fas yéene waxtaan ak ñun. Ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala kàttan, defal ko talaaxul lisaan ba li nga xamante ni namm na koo génnee, sunu borom may ko kàttan mu génnee ko te ni ñëpp jëriñu ci. Kon sëñ Murtala, kàddu gaango.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci weeru tedd wii ñu nekk, muy weeru safar. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndorkeel yi ki nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi yëpp, njabootu Seexul Xadim gi yëpp, jiite murid yëpp, waaye it mu doon kilifa goo xam ne ku mat kilifa la, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ko ndorkeel ci weer wi, di ñaan mu fekkewaat ci suñu kanam ay màggali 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 màggal yu limu yu takku, tam ànd koog murid yi, ànd koog taalibe yi, ànd koog wér akuk man akuk tal ci barkeb Cheikhul Xadim. Waaye ñoo ngi siyaare it mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, di siyaare kilifa getaay bii Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souaïb, di ko ñaanal moom it jéego yi nga xam ne mi ngi koy def ci nasrul ilm, nasr taalimu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu, Yàlla defal ko ci ak tamkiin, defal ko ci taysiir, defal ko ci tawfiq. Waaye di ndorkeel sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, sëñ Mouhamad Jatara ak sëriñ suñu mbokk mu baax mi nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadal, nga xam ne moo yëkkati léegi xasida yu am solo yi ubbee ko jataay bi, njàng mu set mi mu wér mi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën koo dëgëral bu baax a baax a baax, Cheikh Mahamadul Fadal. Cheikh Mouhamad Jatara, ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax a baax. Xam naa ñu njëkkanteeg waxtu wi rek. Waxtaan wi dafa jëm ci li ñu tudde al ilmu naafi, mooy xam-xam bi jariñe, xam-xam bu am solo. Te buñ gisee ci njàngaleem sëriñ bi, ci borom xam-xam yi ni ñuy jàngate yoon wi, dañoo wax ne yoon wi bu fekkoon ne kenu la, mbaar la, dafa am ay keno yu ko téye. Keno yooyu téye mbaar moomu bokk na ca muy al ilmu naafi, muy xam-xam buy jariñe. Comme ni nga xamee ne al amalu saalix ca keno yoo la bokk, muy jëf ju baax. Comme ni nga xamee ne al adabul mardi ca keno yoo la bokk, muy teggin yu mat sëkk yu ànd ak jëfe. Waaye nag ñun thème bi nga xam ne wala tomb bi nga xam ne moom la ñu waxtaane mooy al ilmu naafi. Ilmu naafi nag, buñ bëggee waxtaan ci xam-xam buy jariñe, faaw ñu def benn introduction boo xam ne Dañ koy ubbee wàccuwaayu xam-xam ci lislaam. Wàccuwaayu xam-xam ci lislaam, xam-xam ci diine yépp la am wàccuwaay, rawatina diine lislaam. Diine yi jiitu woon lislaam, nga xam ne bi lislaam ñëwee Yàlla dana benn diine reconnaître ko, benn diine nekkatu diine bu valable bu du diine lislaam. Inna diina indallahi lislaam. Ci diine yépp la am wàccuwaay, waaye lislaam nag da koo gën a jox gëdda, jox ko wàccuwaay boo xam ne nii romb na wàccuwaay yi nga xam ne ñoom la ko diine yi jiitu woon joxe. Bokk na ci wàccuwaayu xam-xam ci lislaam, bala ma ciy ñëw, sun borom bi mu bindee kawnu bi ba mu yegg, jaww ji, suuf si, guddi gi, bëccëg gi, biddiw yi, xaywaanaat yi, muy bàyyi ma yi ak li fi war a nekk lépp, bi mu noppee ci teral gi mu teral doomu aadama, suñ borom ndekete waajtaay yi yëpp, àdduna bu rafet bii, njariñ yu bari yii fii nekk, li mu bëggoon mooy indi fi benn mbindeef ci xeetu mbindeef yim sàkk. Benn mbindeef moomu kum fi bokkal ci mbindeef yooyu sañ naa jariñoo loola, bu fekkee Yàlla daganal na ko ci moom. Moo tax bi mu waxee malaayika yi ne ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ci kaw suuf si dama fee bëgg indi xalifa. Xalifa googu nag mufassiruuna yi nee nañ, borom ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu alquran, nee nañ doomu aadama nekku fi xalifa ci Yàlla, mel ne Yàlla dafay nekkul mu wuutu ko fi, waaye dafay wuutu Yàlla ci jariñoo li nga xam ne moo ne ci biir kawnu bi. Xalifa googu loolu lay tekki, mooy jariñoo biddiw bi, jariñoo guddi gi, jariñoo bëccëg gi, jariñoo mboolem loo xam ne dafa nekk ci diggante asamaan ak suuf ci xeeti njariñ yoo xam ne dafay nekk. Bi mu defee loolu nag, malaayika yi seen bopp ci xam-xam bi leen Yàlla xamal, ñoom ñoo wax Yàlla loo xam ne nekkete lañ wax Yàlla loolu moo nekk, mooy nekk. Fii doomu aadama moo fi war a nekk, mooy mu laaj ak lii ak lii nu mu tudd ak nuñ koy mën a jariñoo. Malaayika yi ne ko subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñun dey lii nga ñu laaj, wax dëgg Yàlla yow borom bi, xamuñu ko, xamuñu nuñ koy jariñoo. Yow yaa xam, yaay al alim, yaay al hakim. Ci loolu ci la suñ borom solee doomu aadama nag mu xam lu ci nekk nuñ koy jariñoo ak nu mu tudd. Ca loolu na ko Yàlla nettalee mooy wa allama aadama asmaa kullaha. Suñ borom sol doomu aadama mu xam lii nuñ koy jariñoo. Lu ko ci Yàlla laaj, doomu aadama di toj di wax lii nuñ koy jariñoo, fu mu bàyyi ko, luñ ci mën a defaat, nangam ak nangam, di wax wax joo xam ne nii maanaam feeñal na xam-xam ci kanamu suñ borom, ci xam-xam boo xam ne Yàlla moo ko xamal, waaye feeñal na xam-xam it ci kanamu moroomi mbindeef yi, malaayika yi. Bi loolu amee ci la suñ borom ne usjudu li aadam, kii kat xam-xamam bu bari bii ni ku yeyoo màggal la, ku yeyoo teral la. Kon yéen malaayika yi, mboolem malaayika yi, sant naa leen ngeen sujjuutal aadama. Fa sajadal malaayika kulluhum ajmaun, malaayika yépp maase ne rëpp sujjuutal aadama ba mu des iblis. Loolu xissa bu gudd la, waaye li ñu ñor ci xissa bi mooy doomu aadama Yàlla da ko terale xam-xam. Teral googu mu ko terale xam-xam moo tax ca tàmbali ba mu sol ko xam-xam boo xam ne nii leeral na li nga xam ne mooy kawnu bi, moom moo nekk saaleex pour man fee dund. Waaye bi lislaam ñëwee nag dafa jox gëdd xam-xam. Gëdd gi lislaam jox xam-xam mën naa ci tudd benn boo xam ne daanaka mënumaa waxaat bu ko gën a kawe, mooy Alxuraan Yàlla ji nga xam ne 100 saar la ak 14, di ay nangami junni junni junniy baat, di nangami millions yi lettres. Moo ba ci njëkk a wàcc mooy iqra. Amul beneen téere boo xam ne nii baatub jàngal moo ci njëkk a wàcc ci téere yi nga xam ne mooy alkutubu samaawi yi nga xam ne moo jiitu woon téere yi njëkkoon. Kon wàccuwaay bi lislaam jox xam-xam bokk na ca mooy la ca njëkk a wàcc mooy jàngal. Ci Alxuraan bari na ay digle, jullil njëkku caa wàcc, wooral njëkku caa wàcc, même ragal Yàlla, ragalal Yàlla sax njëkku caa wàcc, waaye la ci njëkk a wàcc mooy jàngal. Kon loolu day wane rek wàccuwaay boo xam ne nii xam-xam am na ko ci lislaam. Kasaalika it yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxal boppam ne innama bu'istu muallima. Loolu wax na ko ci ay ahadis yu bari, mooy Yàlla damaa yónni ma nekk ab jàngalekat, koo xam ne ni damay jàngale.
Loolu lépp day wane rek wàccuwaay bi nga xam ne xam-xam am na ko ci lislaam. Yonent bi ne minal mahdi ilal lahdi, bi nga ñëwee ci àdduna ba biñ lay delloo ci sa bàmmeel, diggante boobu yépp mënees na fee jàng xam. Suñ boroom it xamal ko ci biir alxuraan ne ko boo may ñaan wa qul rabbi sidni ilma. Yàlla waxu ko ne ko boo may ñaan ñaan ma fan wu gudd, wala ñaan ma wërsëgu bari, wala ñaan ma nangam. Yàlla da ko wax ne ko boo may ñaan ñaane ma nii. Te loolu mooy waxal yow Yàlla suñ borom Yàlla nga dolli sama xam-xam. Loolu bokk na ci wàccuwaay bi nga xam ne lislaam jox na ko xam-xam. Waaye bokk na ci wàccuwaay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis mu dugg ci jàkkaam ji, fekk fa ñaari kuréel yu fa nekk, kuréel boo xam ne dañuy jàng ak a jàngale, kuréel bee dañuy tudd Yàlla. Ku ci nekk jàpp nga ne bu yonent bi ñëwee ci yow lay toog, ndax ñaar yëpp lu baax la, ñaar yëpp yu am solo la, ñaar yëpp njariñ la. Waaye sallallahu alayhi wasallam bi mu duggee ci biir jàkka ji dafa romb ña doon zikrullaahi, daal dem toog fa ña nga xam ne ña nga doon jàng ak a jàngale, daan ne man kat Yàlla damaa yónni ngeen ma jàngale. Loolu it ab junju la ci wàccuwaayu xam-xam ci lislaam, Cheikh Mahamadou Diatara.
Macha allah, sëriñ Mourtada, ni nga commencé am na solo lool. Leeral nga ñu wàccuwaayu xam-xam ci lislaam, ci ne dafa mel ni solos li tax Yàlla bind sunu maam Aadama wàccee ko ci kaw suuf walif yeneen mbindeef yi mooy dafa def ci moom xam-xam bu mu defut ci ñoom. Tegtal li mooy li sunu borom di wax naan wa allama aadama al asmaa kullaha. Kon dafa mel ni solos li tax Yàlla tànn ko wàccee ko ci kaw suuf mooy xam-xam bi mu def ci moom, ndax li mu wàccee ci kaw suuf pour nga mën koo jariñoo il faut nga am xam-xam. Am na fu muy waxee ci alxuraan ne wa min al ardi mislahunna yatanazzalu lamru baynahunna li taalamu, damaa wàccee asamaan ak suuf, wàccee li fi nekk lépp, lu tax li taalamu anna allah ala kulli shay'in xadir. Yàlla dafa bëgg ngeen xam ne moom kenn la te ku am kàttan la, ku am force la. Ci bi ñuy wax it ci njariñul xam-xam, wax nga ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mission mooy mu ñëw jàngal nit ñi, innama bu'istu mualliman. Kon am na fu mu waxee ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye nag nit ki mën a xam jikko yu baax il faut ñu jàngal ko ko. Kon bokk na ci ay mission loolu. Bokk na ci liñ mën a wax ne xam-xam am na ko solo ci lislaam it mooy sunu borom subhaanahu wa taala bi ma wax ne yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Yàlla moom moo yëkkati mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm, dafa yëkkati seen i maqaama, yëkkati seen i daraja. Waaye nag bi mu ñëwee ci ñi nga xamante ñooy jàng di boroomi xam-xam, dana ñooñu moom seen i daraja dama ko ay darajaat laa leen jox, ñi nga xamante ne ni ñoo am xam-xam. Waxaat na it ne zahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ñan ñooy seede ne Yàlla amul benn buur? Yàlla ci boppam moo ne man maay seedeel sama bopp ne man am awma beneen, amul benn buur bu dul man, ak kan? Ak malaayika yi. Bu yemoon ci ñooñu rek mu doy, waaye da cee teg borom xam-xam yi. Nee na ñooñu rek ñoo mën a xam ak nguuram, ñoo mën a xam ne Yàlla kenn la du ñaar. Kon sëriñ Mourtada, kon foofu loolu nga ko fi indi ci wàllu manzilatu al ilmi fi taali fi islam, lu am solo la. Léegi nag comme waxtu bi dafa gàtt, dañoo bëgg léegi nga ñëwal ñu ci wàccuwaayu xam-xam ci njàngaleem Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Jërëjëf sëñ Mouhamed. Tombum ñaareel bi muy wàccuwaayu xam-xam ci njàngaleem Serigne Touba. Sëñ Touba dafa ñëw ngir yeesal lu lislaam jox gëdd rek, bi mu ñëwee da koo jox gëdd, ndax lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Yàlla def it mu bokk ci askan woo xam ne ñëpp ay jàngkat lañ, ay jàngalekat lañ. Ci sëriñ bi wàccuwaay bi mu jox xam-xam.
Bayit yu bari la ko wax yoo xam ne ni boo demee ci Irwaaw Nadim, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali: wa min ajaibi ibnu Abdillahi salla alayhi llahu bi salaamillahi. Ay abyaat yu gudd la yoo xam ne boo demee ca jeexantal ba da nga dégg mu naan bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy yonent bi moo ko digal mu jàngal waa këram, waaye ak képp koo xam ne bëgg nga laabire. Kon xam-xam bi ak jàngale gi ak yeesal gi ci wàllu xam-xam, yonent bi moo ko digal. Moo waxit ci moom ne dafa ñëw ngir jihaad ci xam-xam: inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Sëriñ bi jàngale mi ak yëngu gi ci xam-xam ak yaatal gi ci xam-xam ndigal la loo xam ne ni yonent bi moo ko digal sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko digalee loolu bind na ko ci ay bind yu bari. Wax na ne yéen murid yi, mboolem li ngeen soxlawoo ci seen xam-xamu fiq, li ngeen soxlawoo ci seen xam-xamu tawxiid ak li ngeen soxlawoo ci ay teggin, warlul naa leen ne dinaa leen ko taalifal. Loolu wax na ko ci ay rasaayil, ci ay wesar, wax na ko ci ay mbindi abyaat, wax na ko ci ay wax yu bari, jëfe na ko it. Xam-xam boobu ci la màgg, ci waxin, ci la juddu, ci la yaru. Moo nekkoon métier mi nga xam ne moom la doon métier woo. Nga xam ne tey boo doon wax naan Sëñ Tuubaa lan moo nekkoon métier, jàngale moo nekkoon métier. Njàngale moomu ci la nekk ci kër sëñ Maamoor Anta Sali, nga xam ne sëñ Maamoor mi ngi woon ci biir kër gi, waaye teewul sëñ bi mi ngi woon ci daara ji di jàngale. Bari waa na sax ay téere yoo xam ne nii ci jamono yi bi mu nekkee ndaw la ko taalif. Sëñ Maamoor sax àggoon na ci di jël taalif yooyu nga xam ne sëñ bi moom moo ko taalifal boppam, mu nekkoon ay wesar, nekkaati ay way, mu di ko jàngale ngir moo gën a yomba jàngal ci nit ñi, te it moo gën a leer téere yi ko jiitu woon. Waaye ci noonu it bi nga xamee ne liggéey bi jot na, mu ne ci liggéey bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo soññiwaat ci xam-xam, musta bàyyi, dana ko rek boole ci tarbiya bil himma, waaye waxu ko ne ko bàyyil, rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Maanaam yem gi nga yemoon ci nit ki ñëw nga tëral ko téere, luy faratay julli, luy faratay jàpp, luy faratay sangu, mu jékki-jékki dem. Yonent bi ne ko yaatalal liggéey bi. Liggéey bi la ca bokk mooy tarbiya bil himma, na nga ko ci boole. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon sëriñ bi yii yëpp ay laytaay la ak wane la goo xam ne nii fonk gum fonkoon xam-xam ak ndigal li nga xam ne amoon na ko ci. Bi nga xamee am na ci ndigal lii nag, ci la jug nag ci taalif ci xam-xam ci fànn yu bare bare bare. Mel ne da ngaa nekk daal ab code de la route boo xam ne da lay tegtal, maanaam code boo xam ne da lay orienté, di la wan ni ngay dawale ba àgg fa nga jëm. Maanaam boo jugee ne bërët ngir bëgg xam-xam, day mel ne da laa orienté, di la wax ne la fii ngay jaar, surut yi mooy tax nga am xam-xam, ahdaaf yi na tax nga wut ko, lii mooy xam-xam bi, lii mooy ba keroog ni ngay àgg ci li ñu tuddee al ilmu naafi, nga xam ne daanaka ilmu naafi, xam-xam buy jariñe boo xam ne da lay orienté defar la, mooy raaya bi. Waaye jëmmi maîtriser xam-xam bi di théorie, loolu du raaya, waaye wasila la. Wasila ba dëgg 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 mooy bu duggee ci yow ba defar la. Ca loolu mooy waxtaan wi, mooy li ñu tuddee al ilmu naafi. Sëriñ bi am pàcc goo xam ne nii ci biir waxtaan wi tudd naa ko benn tomb bu ndaw, muy maanaam dénkaane yi nga xam ne ak soññee yi nga xam ne doon na ko def ci wàllu xam-xam. Mu nekk ay abyaat yu bari, bokk na ci mooy usika bil ilmi wa bil amali ma at taaddubi alal kamali. Yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne dangaa bëgg a nangug laabire, maa ngi lay dénk ngay yittewoo xam-xam ak jëfe xam-xam ju ànd ak i teggin. Amit beneen lettre boo xam ne risaala maftooxa la, boo demee ci téere yu bari andi nañ ko, al muridiyya bu sëñ Cheikh, sëñ Murtala, sëñ Cheikh Faty Fall, waajur sëñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti, yàlla na yàlla dolli ko yërmande ak njëggal. Risaala boobu def na ko ci, mu bokk ci rasaayil yi nga xam ne ci majmuwa bi la bokk. Lettre boo xam ne sëñ bi da koo bind murid yëpp yi nga xam ne dañoo aju ci moom. Lettre boobu bokk na ci mooy maa ngi digal kullu man taallaqa biya li wajhillahi taala al karim. Ñun nag bari na abyaat yu ñuy wax yoo xam ne sëñ bi nee na ko aju ci moom, waaye bii wesar la woo xam ne nii wax dëgg yàlla mat na di wasaare. Ana lu mu wax? Maa ngi digal képp koo xam ne nii dangaa aju ci man nga dem jàngi xam-xamu tawhiid, na nga dem jàngi xam-xamu fiq. Kon dem jàngi ci ndigali sëñ Tuubaa yi la bokk. Bokk na ci it muy
Kon foofu noo fi mën a déggee ñi nga xam ne dafa mel ni ci yoonu murid dañuy woyofal xam-xam, ñi nga xamante ne dafa mel ni daal moom dañuy def nit xam-xam, dañ naan la sëñ bi nekkul ci ay téere, wala maanaam buñ gisee kuy jàng sax dañu jàpp ne moom njàng moom du lu am solo lool. Yow Ak contradiction bi nga xam te ni Li nga wax ni mu nekkee contradictoire ak ñoom li ñuy wax.
Dëgg la. Dëgg la, loolu sëñ bi ci boppam moo tontuwaat loolu.
Waaw.
Sëñ bi ci boppam moo tontu ne képp ku lay woyofalal xam-xam ci ñetti bayit yu tàng.
Waaw.
Wa man nahaakumu ani taallumi, képp koo xam dalaa woyofalal xam-xam, fa huwa xalifatu lainil mujrimi, na nga xam ne kooku ci làmmiñu seytaane lay waxe. Ak ku mën a doon nag, jàng amul solo, sëñ bi newul ci téere ak yu mel noonu, sëñ bi newul ci téere, waaye li mu def ci téere nag ci wàllu xam-xam, nu ñuy def ba xam ko. Diine ji ci téere la nekk, ni ñuy jaamu Yàlla ci téere la nekk, te Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko. Kon wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Waxaat ne wa man nahaakumu ani taallumi, day mel ne da ko répété trois fois ngir ñor gum ko ñor. Fa nahyuhu ila dalali yantami, na ngeen xam ne kooku lam leen di digal ak lam leen di tere ci réer la leen di jëme akuk sàkk akuk sànkute. Wa man nahaakumu ani taallumi fa innahu yaqudukum li niqami, da nga xam ne ay coonal la la jëmale. Kon képp koo xam ne dalaa woyofalal xam-xam, wala mu soofantal la xam-xam, wala mu bëgg laa xañ xam-xam, na nga xam ne ab tontoom mooy ñetti bayit yi sëñ bi wax. Ca ba ca gën a métti sax mooy fa huwa xalifatu lainil mujrimi, kooka li muy wax ak li muy jëf ci yow, na nga xam ne seytaane bëgg na ca, ci làmmiñu seytaane lay wax.
Te loolu moom góor ak jigéen a ci yem.
Ñëpp a ci yem. Bokk na ci dénkaane ci xam-xam, wasaytukum yaa jumlata tullaabi, yéen mboolem ñi nga xam ne da ngeen a toll ci jàng ak sàkku xam-xam, maa ngi leen di digal bi talabil ilmi mahal aadaabi, na ngeen dem sàkku ji xam-xam, sàkku goo xam ne da ngeen ci boole waale ay teggin. Waman tajarrada li taatil jalil, képp koo xam ne da ngaa sóobu yoonu Yàlla ci lu dul nga dem sàkku ji xam-xam, jékki-jékki rek ne bërët wuti Yàlla, ci lu dul nga dem jàng ji, jiital njàng, jiital xam-xam, na nga xam ne xabla taallumi fa huwa xumrun la nabil, kooku sóobu na ci ay risques yoo xam ne lu ne mën na ko caa fekk. Kooku wérut, kooku li muy def ñàkk xam-xam, ñàkk xam lay ware, kooku yewwut, na nga xam ne amutum xel sax, laa nabil yewwut, ndax bu yewwoon day dem jiital xam-xam ba noppi soogu sóobu ci loolu nga xam ne ci la bëgg a sóobu. Waxaat ay bayit yu bay, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil izzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Waxaat yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal faqaddimu ila axiril abyaat. Mu nekk ay bayit yu baree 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 yoo xam ne nii da cay soññee ci lu jëm ci wàllu xam-xam, nga xam ne bu ñu ko toppoon mën nañ ci tudd ay bayit yoo xam ne kenn xamu nu mu toll, yoo xam ne sëñ bi da ciy soññee ci xam-xam. Soññee googu da koo théorie, da koo jëfe it. Te loolu bu ñëwee ci marakis yi nga xam ne sosoon na ko ci dawrul muridiyya fi nasril ilm, danañ ci wane théorie googu, jëf gum ko jëf, maanaam jëmmal gum ko jëmmal ba tey loolu jur mouridisme ci wàllu xam-xam, mu am ci pàcc bu yaatoo yaatu boo xam ne def na ko ci. Ci noonu ci la wane it ahdaafu taallum, maanaam yow mi sàkku xam-xam, sëñ bi orienté wàll ne la booy sàkku xam-xam na nga jiital objectif yii nii ci xam-xam. Fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuusu bil huda.
Képp koo xam ne dafa
Day mel ne yow mi sàkku xam-xam ci xamoo foo jëm, mu ne la kaay ma wax la fi nga jëm ci wàllu xam-xam. Objectif yi na nga ko jiital, lu man di xew na ñeent yi am moom na jiitu ci li ngay wut.
jiitu ci li ngay wut.
Awaluha alxuruju min dalal, na nga sàkku xam-xam ngir génn ci réer. Ba bu ñuy lim ñu réer ñi, ñi jàngut, fexeel ba yow bu ñu la ci boole.
Kon premier objectif mooy génn ci réer.
Génn ci réer. Ñaareel bi mooy nafu xalqisil jalaali, te loolu lu am solo la, mooy na nga jàng ngir jëriñ mbindeef Yàlla yi. Médecine bii ngay jàng, bu sa objectif nekk rek naa am salaire, ndax bu ëpp salaire naa ci am salaire boo xam ne nangam ak nangam, na nga ci yéene waale jëriñ mbindeef Yàlla yi. Képp koo xam da nga am problème mu maanaam cërub sàngam, nga xam ne ca nga spécialiste, moo xam cardiologue la wala médecine sàngam wala nangam ak nangam, nga jàng loola ngir jariñ ci mbindeef yi. Mën nga ci am àdduna, waaye mën nga ci am it Yàlla.
Mooy deuxième
Ñetteel bi mooy al ihyaau lil ulumi, na nga jàng ngir dundal xam-xam.
dundal xam-xam.
Bokk na ci dundal xam-xam mooy jàng tabaxi daara, jàng di jàngale nit, ñooñu jàngalaat ñeneen, ñooñu jàngalaat ñeneen, loolu bokk na ci li dundal xam-xam. Jàng sax ngir jëfe xam-xam sax ci day dundal xam-xam. Mooy ñetteel ba. Juróomeel bi mooy al amalu bil ma'lum, waaye jàngit ngir jëfe ko, waaye bul jàng rek mu nekk loo xam ne da nga koy théorie, ndax théorie xam-xam ca ñàkk koo jëfe, loolu dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi sànq doomu aadama bi ci la bokk. Ndax xam-xam ñaar la, bu la jëmewut ci njariñ da la jëmee ci loraange. Inna lasi lam yaxsa rabbul alamin laysa bi alamin wala afnal funun. Ki yor ay diplôme yu bari di théorie di wax ca xam-xam boobu yóbbu ko ci ragal Yàlla, na nga xam ne kooku bokkul ci borom xam-xam yi. Sëñ Mouhamed Yatara.
Tabarakallah.
Kon sëñ Mourtala, foofu nga duggee ci xam-xamam am njëriñ. Leeral nga ñu Sëriñ Touba ak xam-xam. Leeral nga ñu dafa feeñ ci kër goo xam ne wala famille boo xamante ne nii dañ daan jàng ak jàngale, tàmbale ko ci ay maamam ba ci moom. Moo tax loolu du nekk lu keemaan ci bu nekkee koo xam ne day soxlawoo xam-xam. Te it soxlawoo gim soxlawoo xam-xam, dafa xam ne nit mënoo koo jariñoo te mënut a jariñ boppam lu ne dafa jàng. Dafa jàng mooy tax mën a xam-xam. Moo tax objectif am bi njëkk mooy jàngal aw nitam ñu xam. Waaye jàngal gi it da leen jàngal ba pare ñi nga xamante ne ñoom la fekkante woon ak jamono, waaye jàngal ñi nga xamante ne ni fekkante wut ak ñoom jamono, ndax ñooña dafa jëf ñu gis, bind leen, wax ñu dégg. Ñi nga xamante ni fekkante wu ñoom moom fexe na it ba bàyyil leen fi loo xamante ni bu ëllëgee duñ mën a am layu amuñ téere yuñ jàngee. Te jamono jooju nga xamante ne ni moom la doon taalif téere yi di ko bind, gis nañ ne jamono jooju bind jafe woon na lool, taalif jafe woon na lool, ndax wasaay li nga xamante ne moo lay permettre yooyu dara amu ci woon. Waaye moom comme li nga waxoon, yaa maanaam jéem a dundal xam-xam taxoon na mu xamoon ne si génération bii di ñëw dinañ soxla loolu, mu defal leen ay téere yoo xamante ne ni buñ ñëwee ci jamono jooju jàng du leen jafe. Loolu it daa mel ni feeñ na, ndax boo gisee murit gi ak fii nga xam ne mooy Touba, xam-xam ni mu leen yombee bokk na ci sirru bi mooy Sëriñ Touba ni mu leen yombalee xam-xam. Da nga gis koo xamante ne ni tey lu mu waroon a jàng ci ay at ci wàllu fiq wala tawxiid wala tasawuf wala xam-xam bu mën a doon, mën na koo jàng ci 3 at, 4 at. Te loolu la koy permettre mooy Sëriñ Touba da koo fàgguloon loolu avant moom muy ñëw. Loolu nag li ko may, li ko may sëñ bi mooy xamoon lii ñëw ëllëg. Kon loolu ba tey mën nañoo xam ci ne Sëñ Touba kon xamoon na lan mooy importance su xam-xam. Importance su xam-xam, Sëñ Touba dafa mel ni ndigal yi mu joxe ci murit bi war a jàng xam-xam dafa bari, waaye booy xool ñi nga xamante ni ñooy wax ci yoonu murit, day mel ni ñoom importance boobu dañ koo bëgg a jël teg ko ne le. Man loolu laa xamul, maanaam loolu fu ñu koy teg ñoom, maanaam bëgg a wane ne xam-xam amul solo, bëgg a wane ne xam-xam même sax ñi nga xamante ni ñooy jàngale xam-xam, importance bi ñu leen war a jox sax duñu leen ko jox. Tey boo demoon, boo nekkoon ak ustaas tey, bu ñu lay waxu baatub ustaas, kii ustaas la, day mel ne taxqiir lañ ciy jublu, joxuñ la gëdd. Te Sëriñ Tuubaa joxoon ñi nga xamante ni ñoo daan jàng xam-xam gëdd boo xamante ni mosu koo jox kenn ci ñi nga xam ne ñoom la daan àndal. Kon tom boobu traité nga ko bu baax a baax, comme ñu njëkkanteeg waxtu wi. Léegi nag jëm ci thème bi nga xamante ne ni tom bi nga xam ne moo mujj mooy yoonu murit al ilmu naafi. Lan mooy al ilmu naafi? Waaw.
Jërëjëf. Al ilmu naafi googu ba tey mooy ñaareel tomb bi ci la nekk, mooy wàccuwaayu xam-xam ci njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ bi dafa am pàcc boo xam ne ci Masaalik da ko tuddee al ilmu naafi bi nga xam ne mooy thème bi dëgg dëgg dëgg, mooy xam-xam bi nga xam ne day jariñe. Ndax xam-xam rek yomb na, bari waa na nga gis koo xam ne aw turam siiw na lool, ñu koy askane la xam-xam te kenn ñeewu ko ci jikko aku melo, loolu du xam-xam buy jariñe. Bari waa na koo xam ne kenn xamutu turam, Yàlla def ko jëfe gu muy jëfee xam-xamam ak xam-xam fi mu ko yóbbu tax na ba kenn xamutu turam te bëggut ku ko xam sax. Maanaam noonu mu wéeteeg noonu muy jaamu Yàlla, loolu bëgg, loolu la sëñ bi bëgg ci xam-xam. Moo tax bi mu la soññee ci xam-xam mu ne la nag kaay ma wax la xam-xam bi jariñ. Xam-xam bi jariñ du ñu jox la micro ngay tararari, loolu du xam-xam buy jariñ. Di tari ay alquran, di tari hadis, di tari abyaat, di wax muy neex, nit ñi sentir ne yow li ngay wax xam nga ko. Sëñ bi neen loolu du xam-xam buy jariñ. Xam-xam buy jariñ du ay diplôme yu bari ñu ne diw moo jàngee sàngam, jaar université sàngam, mokkale sàngam, bind nangami kaamil, way na nangami xasida. Sëñ bi nee na loolu du xam-xam buy jariñ. Bal naafiul ilmi, kaay ma wax la xam-xam bi jariñ mooy lan. Allasi qad alima, qad alama fatan xuyuba nafsihi wa alima. Xam-xam bi jariñ mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo xam ba noppi mu xamal la yow sa bopp. Xam-xam du yow boo jàkkaarloog nit rek, nga jàkkaarloog Sëñ Fallu rek ne ko ci xam-xam bi ma am rek yow xam naa ne yow nitu sàngam nga ak nitu sàngam nga. Loolu du xam-xam buy jëriñ. Xam-xam buy jëriñ mooy bi nga xam yow sa bopp, xam say ayib, xam ne yow nangam mooy sa faiblesse. Boo toogee ci mbooloo doo cëppi cëppi, doo wane sa bopp ngir ayib ji nga xam ne yow xam nga ko, Yàlla xam nga ko, mu nekk ci yow. Loolu tax na mu yar la. Loolu mooy xam-xam bi jëriñ. Xam-xam bi jëriñ dëgg dëgg dëgg. Seydina Abu Hurayra dafa mas a dox ba mu yàgg rek mu jékki-jékki maanaam dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw. Yonent bi séen ko ne ko dama daa séen nga daw. Mu ne ko damaa amee woon sobe, damaa amee woon janaaba, te bëgguma laa jege ndax yow da ngaa. Abu Hurayra mooy ki ëpp xam-xam ci saxaaba yi. Automatiquement bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisut xam-xam boobu, waaye xeeb na boppam ci janaaba googu mu di ko yore mu des ak moom.
Ci la ko yonent bi ne ko pëkk pëkk dalal ko ne ko loolu jërul daw, ndax innal mu'mina laa yanjus, maanaam aji gëm du sobewu. Xam-xam bi nga xam ne da nga koo xam ba noppi mu jàngal la say ayib, xam-xam bi yar la, nga xam ne da ngaa jékki-jékki ne nojjo. Lu tax? Da ngaa am loo xam ci sa bopp loo xam ne ni nit ñi xamuñu ko. Yàlla suturaal la ñu di la màggal, mu jaaxal lool ak ni nga bone ak li nga xam ci sa bopp nangam ak nangam. Loolu mooy xam-xam bi nga jariñ. Wa jarrahu li sabri, xam-xam bi nga xam ne dalaa yóbbuwaat ci niveau boo xam ne ni da ngaa mën a muñ, muñ goo xam ne nii doomu aadama gi nga doon rek ak askan wi nga bokk yóbbu la fa, waaye xam-xam bi nga am moo la yóbbu foofu. Wa saqaay, am tab gu nekk ci yow goo xam ne nii xam-xam bi moo la ko yóbbee, ba nga jàngee ba xam lan mooy tab ak lan mooy njariñi tab, moo la yóbbu ca loolu. Wal ilmi, xam-xam bi nga xam ne da ngaa naqari woon deret lool, mu yóbbu la ci lewet. Wal ixlaas, xam-xam bi nga xam ne da ngaa mënoon a ngistal lool, bëggoon gis leen ma, bi nga jàngee nga génn ci yooyu yëpp, sa jëf yëpp nga di ko ixlaas. Wal xayaa, xam-xam bi nga xam ne da ngaa xumboon lool, bari dugg-dugg, mu yóbbu la ci kers. Wa sidqi, xam-xam bi nga xam ne da ngaa dëgguwutoon, mënoon a wax lu amut, mu yóbbu la ci dëggu. Wal xalwati, xam-xam bi nga xam ne da ngaa bëggoon bës ak mbooloo, mu yóbbu la ci xalwa, ngay jaamu Yàlla ak a zikrullahi. Wa tafakkuri, yóbbu la ci di xalaat Yàlla bil qalbi wa nasari wa tadabburi. Xam-xam bi nga xam ne daa yóbbu ci ngay tadabbur, di xalaat Yàlla, di bàyyi xel lépp loo xam ne ni suñ borom da koo bind. Xam-xam boobu la yóbbu ci foofu, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñe. Xam-xam bi nga xam ne axraja wa axraja wa axraja al irsa, dafa génn ci yow ak xër. Da ngaa xiroon ci àdduna lool, xër ci poñetum àdduna lool. Xam-xam boobu yóbbu na la ci dëddu àdduna. Dëddu àdduna di ci col, waaye yóbbu na ko ci sa xol, dindi na ko ci sa xol. Léegi bëgg Yàlla moo ci nekk ak bëgg lu baax. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam boobu mooy bi jariñe. Xam-xam bi jariñe mooy nga wan ginnaaw nit ñëpp jublu Yàlla. Xam-xam bi jariñe mooy xam-xam bi nga xam ne axrajal xasada wa takabbura, dafa génn ci yow lépp luy soxor, waaye génn ci yow ak rëy. Maanaam yow am na foo àggoon ci wàllu tur wala wàllu askan, soxla woon nga ñu di la màggal, soxla woon nga nangam, nga xam ne ku la ko deful nga mer, waaye bi nga jàngee xam-xam nga génn ci loolu, xam ne loolu ku la ko defal ak ku la ko defulul nga yemale. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ. Waaye génn ci yow ak mbañeel, génn ci yow ak soxor, génn ci yow it naw jëf. Xam-xam boobu mooy bi jëriñe. Loolu wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Xam-xam bi nga xam ne jarrahu ila nasihatin abad, xam-xam bi nga xam ne laa jëme ci foo toll doo tàyyi ci di maanaam laabire nit ñi, watawaasaw bil xaq watawaasaw bi sabri wa sillatin lil muslimina samat li samat. Xam-xam bi nga xam ne dalaa jëmee ci foo toll di jokk mbindee fi Yàlla yi, di jokk mbokk, di jokk ku la dog, waaye di jokk it ku la jokk ngir jëmi Yàlla suñu borom. Xam-xam boobu sëñ Muhammad mooy bi nga xam ne mooy bi jëriñ. Waaye naafi'uhu lasil fata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama, bokk na ci bi jëriñ mooy bi nga xam ne cem si da koo jàng ngir jëmmi Yàlla suñu borom. Fa naafi'ul xulumi aydan. Waxaat na it xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ mooy bi nga xam ne nit ki da koo xam ba noppi mu yóbbu ko ci ragal Yàlla. Bi nga jàngee ana lu mu def ci yow? Ba nga jàngagutoon foo toll ci ragal Yàlla nga ne 40%, bi nga jàngee fu mu la yóbbu nga ne yóbbu na ma ci 100% wala 90%. Mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ, maanaam yéegal na sa niveau, yéegal na sa ragal Yàlla ba mu gën a yëkkatiku. Sëñ Tuubaa nee na mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ. Waaye xam-xam bi nga xam ne bi nga ko jàngee ba noppi yóbbu la ci ragal Yàlla, loolu bokkul ci xam-xam bi nga xam ne day jariñe. Nee na it na nga fexe ba booy sàkku xam-xam, bul sàkku xam-xam ngir bëgg aw tur, ngir njëkkante ci ay fatawa. Bu dara xewee rek yaay njëkk a génn vidéo, yaay njëkk a wax. Noonu la ko sëñ bi waxe: wala lasi yutlabu li tadaaburi ilal fatawa wal qadaa'i dair. Maanaam bul doon xam-xam boo xam ne nii dalay yóbbu ci ak njëkkantoo ci ne nangam maa ko njëkk a wax, fatwa sàngam maa ko njëkk a def, yóbbu la ci werante, yóbbu la ci wax ju bari, yóbbu la ci wax ju amul njariñ. Nee na xam-xam yooyu bokkul ci xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi am njariñ la. Kon daal na nekk xam-xam boo xam ne du la weranteloo, du la yóbbu ci wax ju bari, waaye da lay yóbbu ci jëf ju bari ci am njariñ. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi jariñee.
Kon tom boobu it macha Allah, sëñ Mourtala traité nga ko bu baax. Mooy xam-xam ban mooy xam-xam bu am njëriñ, mooy boo xam ne day defal autocritique. Bala ngaa xool sikku si jàmmoor da lay wan say sikk yow, say sikk yi nekk ci yow. Soo la ko wanee ba pare da la saafara. Sikk yi nag lim nga ci yu baree bare, mooy rëy. Nit ki waroo jàng xam-xam ba am xam-xam ba pare di rëy, ndax loolu bis bu amee rek kon mooy xam-xam bi defut ci yow benn effet, amut ci yow njariñ. Am xam-xam ba pare di soxor mënut a nekk. Te loolu nag booy xool nag suñu saaxa bi day mel ni Samaraat bi, meññeen bi nga xamante ne nii moom la ñu wax ci xam-xam, dafa mel ni ñun loolu wutuñ ko. Dafa mel ni li gën a soxla woo rek mooy diplôme yi ak génn naa jàng sàngam, jàng naa université sàngam. Dafa mel ni loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñu gën a soxla woo li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Te lii mooy li nga xam ne mooy njariñul xam-xam. Damay bañ a commentaire thème tome par thème, ndax dafa am na ñeneen ñoo xam dañoo war a dugg ci waxtaan wi te ñuy guddi. Léegi dama lay bàyyi léegi nga àgg tom bu mujj mooy yoonu murid nan lañ def ci Sénégal ak li ko wër.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, xam naa loolu mooy tomb bu mujj bi.
Waaw.
Mooy rôle bi nga xam ne yoonu murid suyee na ko ci tasaare xam-xam. Buñ ne yoonu murid nag, sëñ bi moo ci jiitu. Sëñ bi moo njëkk a def si rôle bu am solo ci xam-xam, muy taalif ci fànni xam-xam yépp yi am njariñ, taalif ci fiqhul maliki, taalif ci al aqidatul ashariya, taalif ci atasawuful junaydi, taalif ci li ñu tuddee xam-xamu axlaaq, taalif ci xam-xam yi nga xam ne ci wàllu làng lay jëmee. Yooyu yëpp mu taalif ci ay téere yoo xam ne yu baree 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 bari lay doon. Loolu rôle la, mooy rôle bi gën a am solo ci dundal xam-xam, mooy taalif. Bu ñaareel mooy mu jàngale, ndax jiil bi nga xam ne mooy jiil bi njëkk ci yoonu murit jànge nañ ci sëñ bi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo jànge nañ Seexul Xadim, sëñ Mbàkke Buso jànge nañ Seexul Xadim, borom Daarul Muxti jànge nañ Seexul Xadim. Kon jiil bi nga xam ne ak ñeneen ñi ma tudd ñoom ñëpp jàngee nañ ci Seexul Xadim, moo xam njàngum alquran la wala njàngum xam-xam la. Kon sëñ bi lépp luy dundal xam-xam ci moom la njëkk, mooy taalif na, jàngale na, samp nay daara it boole ci. Daaru Alimul Xabiir markas la woon boo xam ne jàng dong ko tax a jóg, rawatina njàngum alquran. Sëñ Mbàkke Buso fa mu nekkoon ci Azhar wala ca Gédé wala fu mu mas a nekk ci la ko taxoon a jug foofa mooy jàngale xam-xam, fànni xam-xam yépp. Borom Daarul Muxti fu mu nekkoon, moo xam Daarul Manaan la wala Tuubaa la wala fu mu nekkoon ci ndigalu sëñ bi, lam fa nekkoon mooy tasaare njàngalem diine. Kasaalika sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon day mel ne marakis yooyu nga xam ne sancoon na ko ba ci Tuubaa gii nga xam ne dafa waxoon ne waj'alhu da ban la tax la wax da ban da ban ba faw mu nekk maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Ak marakis yi nga xam ne yëpp dafa tàmbalee ci daaru, moo xam daarul Xudduus la, moo xam daaru salaam la, moo xam lu mën di doon, yooyu foofu la tasaare xam-xam gi tàmbalee. Waaye it jiil boobu nga xam ne ñoo njëkk dañoo juraat yeneen jiil yoo xam ne ni dafa juraat ay taale xam-xam. Bari waa na ay daara yooyu dégg yoo xam ne ni ca njaareem ay daara alxuraan la yoo xam ne nii ña nga bàyyi koo ci jiilub Seexul Xadim, maanaam ñu ngi bàyyi koo ca toolub Seexul Xadim. Tey boo demoon daara sëñ mu dem, daara sëñ Malick Dieng, daara sëñ Moustapha Guèye, daara sëñ Mor Mbaye Cissé ak yeneen i daara yoo xam ne ni yooyu boo ko doon xool yooyu yëpp dafa soq ko ci yoonu murit. Donte sax bu la neexee mën nga ko jiir yóbbu ci jeexantalu jiil bu njëkk ba wala ñaareelu jiil bi. Boo ñëwee Touba it ci daara alxuraan yooyu mën nga ci tuddaat yeneen yi nga xam ne dañoo soqi koo ca daara yu mag yi. Bokk na ci mooy daara sëñ Souhaïbou, daaray Xelkom yu sëriñ Saalix yi, ba ca daara yi nga xam ne njabootu sëñ Touba gi dëkk bu ñu mas a sañ ci samp nañ fa daara. Li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Bachir, ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yoroon nga daara joo xam ne nii dëkk ba nga sancoon wala kër ga nga yoroon ci fa nga dëkkoon daara amoon na fa. Naka noonu ci Cheikh sépp nag noonu la wër, noonu la tasaaroo woon ci ñoom. Kenn ku ci nekk dëkk ba nga sancoon bokkoon na ci li nga doon def mooy mu sa am daara joo xam ne dañ ko. Loolu moo tax nag daara yi tasaaroo ci yoonu murit. Looloo tax ñu ne Touba mooy fi dëkk bi ëpp yi daara yi alxuraan ci adduna bi. Looloo tax it fépp fu ñuy jongantee ci wàllu xam-xam foo dem murit yi ñoo fay ëpp. Boo demoon ci université yi ci réew yu arab yi, yow jaar nga Maroc, université boo mën di dem ci réew yi ca Maroc yëpp, bu fa murit yi ëpp it résultat yi buy génn murit yi ñooy ne ca kaw. Boo demoon tey ci réew mi fi ñuy saytoo borom xam-xam yi ñuy génn di jàngalewaat, waa Touba ñoo fay ëpp, muy école normale. Boo demoon ci université Cheikh Anta Diop, naka noonu la ay université juddoowaat ci biir yoon yi, ay muassasatul ilmiya bokk ca muy daaray Azhar Cheikh Mourtada nga xam ne dajal na réew mi, moom it mu soqi ko ca daara yu mag ya nga xam ne mooy daara yi sëñ Daam Abdourahmane Lo ji ak daara yi loxoy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak yeneeni barab yoo xam ne jaar na ko ci kër Cheikhul Khadim. Naka noonu it daara Sëñ Souhaïbou ji bari na daara yum jur yoo xam ne ci daara Sëñ Souhaïbou lañ soqi ko. Daara Sëñ Abibu Mbàkke moom it ci majalisul ilmiya, daara yi daarul maarif al islamiyya gii ci biir jumaay Tuubaa nga xam ne 1963 la, daara yi Gédé ji, daara yi daarul Muxti jee nga xam ne Sëñ Abdourahmane daarul Muxti moom it mu def ci rôle bu am solo, génne it lu bees loo xam ne ci wàllu xam-xam Wax nañ ne ci moom bokk na ci ñi ko jëmmal, muy xam-xam bi nga di ko enregistré ci ay cassette, ci ay CD yoo xam ne nit ki mën naa jàng ba géeju ci xam-xam, du gis kam doon jàngandool. Loolu it rôle bu am solo la boo xam ne def na ko ci daara. Kasaalika it mu demaat ba jur ay université, muy Mahadul Azhar bi nga xam ne Cheikh Mourtada moo ko sampoon. Sëñ Mamor dem ba jëmmal ab université boo xam ne nii tey lu mu gàtt gàtt lu ëpp 2000 étudiants yoo xam ne moo ko yoral état, mu jëmmal ko. Projet bi gën a rëy ci bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu fi toogee léegi mooy bi gën a jëmm, bi ëpp luñ def ci wàllu madda maddiyan boobu it mi ngi jëm ci wàllu xam-xam, muy mu jamaa bii nga xam ne ëpp na université sax, waaye complexe la boo xam ne xeeti jàngukaay yu baree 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 ci daje. Loolu lépp mënees na koo dugal ci rôle bi nga xam ne yoonu murid mi ngi koy joué. Waaye yeneen ndaw yi nga xam ne ay góorgóorlu lañ, ñi yor ay daaray alxuraan, ñi yor ay majlisu jàngukaay xam-xam, moo xam ci seex si lañ, moo xam ci ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci wàllu xam-xam, loolu it lu yaatu la ci wàllu xam-xam. Waaye ba ci sarwa bi nga xam ne dafa feeñ léegi, nga xam ne dañ naan dafa am sarwa benn boo xam ne dafa feeñ ci mouridisme, mu jëm ci wàllu taalif, moo xam ci Rawdu Rayaahin la, moo xam ci Rabitatul Xadimiya la, moo xam ci nit yi nga xam ne dañuy góorgóorlu di taalif. Xamuñu ci réew mi mbooloo moo xam ne danañ taalif lu toll noonu ci ay téere. Loolu it ci rôle la boo xam ne nii, ndax taxaddiyaat yi dafa bari, attaques yi dafa bari, wax ji dafa bari ci yoon wi. Kon yu mel nii bu dee feeñ it day dundal yoon wi, te it lépp day delluwaat ci Seexul Xadim mi nga xam ne moo waxoon ne warlul naa leen di leen defal téere yoo xam ne nii da ngeen ciy jàng lu ngeen bëgg a xam ci seen diine. Loolu ci day lépp day delluwaat ci moom. Loolu ak yi ma tuddaatut ak yi ma tuddut yii ay exemple la rek ci yi nga xam ne mooy yi feeñ, waaye yi nga xam ne tudduñu ko muy yu nëbb yi, yooyu manees naa wax ne sax mooy ëpp yi nga xam ne mooy tudd. Ba ci daara yi bàyyi seen jatara ji ci gar bu ndaw, moom it ci majalis yooyu nga xam ne wala daara yi alxuraan yooyu nga xam ne ci daara yi cosaan yi lañ bokk, ba ci daara yi Sëñ Buso Ilimaan ji ak daara yi nga xam ne ñoo wër fii ci jumaa ji nga xam ne ay daara yi alxuraan lañ. Yooyu yëpp mën nañoo dugg ci barab yooyu nga xam ne ay barab la yoo xam ne ni day dundal yoon wi, day tasaare xam-xam ci yoon wi. Sëñ Mouhamed Diatara.
Yoonu murit ci tasaare xam-xam. Loolu nag moom yaakaar naa léegi ñëpp teg nañ seen bët. Bu njëkk nit ñi dañ daan wax ne murit du jàng, dañ daan wax ne murit du jàng, waaye léegi yaakaar naa misaal yi ak li nga xam ne tegtal yi weddi na ko, ndax ñi ngi dajeeg nit ña ci bitim réew, ci université yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñuy gis murit yi di jàng di jël ay première. Biir réew mi yaakaar naa bac bi boo ñëwee fii Touba ñooy ñi nga xamante ni ñooy ëpp ñuy am ay bac. Concours général bi nga xam ne moom la état di organiser, boo ko xoolee chaque jour ñi ciy ëpp waa Touba la ñu doon. Waaw, Touba la tey, Touba la jógee loolu. Waaw,
Sax li ci gën a yéeme mooy dañoo tegaloo Mbàkke lay sant.
Mbàkke wala Buso wala Lo wala ñooñu, waaw.
Ren Buso la, daaw Mbàkke la, daawaati jéeg Mbàkke la.
Sant yooyu, waaw.
Sant yooyu la ñuy jël te boole ci biir Touba lay doon, ci concours général lay doon.
Waaw.
National ci biir réew mi yëpp.
Waaw, loolu day tegtale maanaam yoonu murit soñ, maanaam niñ sonnee xam-xam ak importance bi nga xam ne jox nañ ko ak maanaam misaal yi nga xamante ni ñu ngi koy gis léegi. Boo xoolee Dakar yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal ci wàllu ñi nga xam ne ñoo am ay diplôme, li ci yoonu murit am kenn xamut nu mu toll. Léeg-léeg da ngay dem ci benn barab gis koo xamante ni licence rek lay am, day sànn day rëy ci moom lool te day nekk mag nag. Fii nag da ngay ñëw ci yoon wi gis fi koo xamante ni daanaka ay 30 ans lay soog a am, yor doctorat, te buy dox ci mbedd bi doo ko xam, buy wax doo ko xam. Loolu nag li koy def mooy lii meññet mii nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa bëggoon ci koo xamante ne ni day jàng xam-xam, mooy at tawaadoo, bañ a rëy rëylu, bañ a gis sa bopp. Loolu di nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon xam naa dañuy bañ a gën a guddal, di sant Sëriñ Mourtala Sylla ci waxtaan wu am solo yi. Wax dëgg yàlla am na solo lool. Di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yokk ko kàttan ak gudd fan ak wér-gu-yaram ba yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal Cheikhul Khadim sunu borom àggale yëpp ci barke Sëriñ Touba. Noonu la ñuy sante di gërëm Sëriñ Abdou Samad Mbacke mi nga xamante ne nii moo ñu permettre li may ñu ko, di nit koo xamante ni ku jara ñaanal la, ku jara jàppale la. Wax dëgg yàlla mi ngi liggéeyal yoonu murit lu baree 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 bari. Waxuma la waaye moom jataayam rek jataayu, te loolu taalibe dañoo soxla kilifa goo xamante ne dañuy toog ak moom di ko gis mu ñuy waxtaanal ci Sëriñ Touba, ndax nit sëriñ si seen itte lépp wurta weesu taalibe yi. Sëriñ Abdou Samad nag xam na loolu ba tax na fu mu mën a nekk ci àdduna ay taalibe koy wër. Bu demee France gis nañ tukki bii nga xam ne moom la mujjee def, fu mu mën a dem rek day toog ak nit ñi di leen jàngal Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Te loolu wax dëgg yàlla ku mel noonu nit ñi dañ koo soxla, ndax nit ñi dañoo bëgg a xam kan mooy Sëriñ Touba.
Jaarale ko ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu, waaye jaarale ko ci ñi nga xam ne ak njabootam. Kon nag ñu ngi koy ñaan lu baax a baax sunu borom yokk gudd fan ak wér-gi-yaram ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maam ju tedd sunu borom àggale lépp ci barke Cheikhul Khadim. Kon fi la ñu yemale waxtaan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حمدي وشكري لمن كل.